Ndeysaan Malick Diouf, la face de Réfang, fait son apparition ici à Kaolack. Ndeysaan Malick Diouf Réfang mooy samp béjjën noonu. Boy Jon Ngoundiane, waaw, moom tamit samp na béjjën fii ci Kaolack. Ndeysaan Boy Jon bu Ngoundiane a ngok. Ndeysaan Itel, la face de Farabougou, fait son apparition ici à Kaolack. Ndeysaan Itel Mobile bu Farabougou mooy samp béjjën noonu. Ndeysaan Itel, waaw, samp na béjjën ci poids lourd yi. Hee Itel, ndeysaan mu ngay yëngal, confiance la dugg see moom Itel. Licence bu Koutal, waaw, moom tamit samp na béjjën ci poids lourd yi. Ndeysaan Cheikh Tidiane bu Farabougou, waaw, moom nga am noonu ci ginnaaw. Hey licence. Ndeysaan Lam Toro, waaw, samp na béjjën fii ci Kaolack. Lam Toro bu Faas, waaw, moom tamit samp na béjjën ci poids lourd yi.